Ñi ak defar réew mi rek ko ñor. Ak Seydina Muhammad, ndaw ñi defar réew mi rek ko ñor. Billahi wallahi, ñu ci ginnaaw ñu waa Sandaga, ñu jigéenu Sandaga ak góoru Sandaga yëpp ñu ci ginnaaw.
Tey ban yëg nga am ci li nga xam ne mooy Bougane ñëw na tey fi nga xamante ne tey si waa Sandaga ñëw seet si leen?
Waaw, fii de moom ñun marché ambulant moom sonn nañ, fatigué nañ. Te xam naa ne ku ñu yërëm rek moo ñu ci mën a génne. Te maanaam ku mel ne Bougane bi, buñ ko jàppalee, bu demee jël réew, jàpp nañ am na ci moom yaakaar daal. Nit ki nag yaakaar rek nga am ci moom, waaye ku mel ne Bougane ak ñeneen ñi mel ni moom am na ci moom yaakaar. Même bu lu muy am ambition pour yor réew mi sax, maanaam li muy def ci réew mi rek jar na tax ñu jàppale ko ci li nga xaye wàllu liggéeyam ak yëppam. Yàlla ko Yàlla jàppale ak ñi mu àndal ñëpp, dafa leen sutura, yokk seen xéwal ci barke Seydina Mohamed.
Yan jafe-jafe ngeen di jànkuwante yi gën a bëgg pour ñu dimbali leen ci?
Fii xanaa ñu defar ñu marché bi, ñu defar marché en plus ramasse bi nga xaye dañuy ramasse marché ambulant yi, sonn nañ ci ramasse bi. Te Macky Sall dana comme moom day wut ay liggéeykat, kon ñi nga xaye dañuy góorgóorlu di daan seen doole, maa war leen a mën a bàyyi au moins ñu dem ak seen bopp, ndax ñun soxlaaluñu état dara, lañ bëgg mooy ku ñu may jàmm rek ñu liggéey. Loolu daal moom lu bokk na ci li ñu gën a solo mooy ramasse bi, waaw.
Jërëjëf.
Ñu leen sant leen gërëm.
Jaajëf.
Bougane, dañ fay am kilifa, kilifa yaa ngi fii.
Waaw, mais bu ñu mënoon yaatal.
Da ngeen di arrière tuuti. Bu ko defee ñu mën a wax.
Non, aw leen ne.
Demel ne, dem leen ne.
Da ngeen di lifin ñu.
Waaw, dafa nijaay mu wax.
Modou Mbow.
Defe naa ne muy opposant bi au pouvoir, moom rek lañ ci dégg koo xam ne àddu na ci. Kon loolu dafa sedd xol waa Sandaga. Tey jii loola doyu ko, mu jógal ak tànkam ñëw di ñu seet. Vraiment du ñu doy du rafetlu ko. Xamal ko ne ko itam aussi geenu golo gàtt na trop, waaye lu ci laal, lu ci borom laal ñu xam.
Jafe-jafe yi ngeen di jànkuwanteel
li nga xam ne moo fi am tey jii mu ñëw fi, jafe-jafe yi ñu jànkuwanteel mooy dañu fee jëloon période de pandémie. Période boobu ñu ne buñ fi gën fi jógee dans 24 mois ñu defar ko. Defe naa ne fi mu nekk nii dans 45 jours ñu commencé liggéey. Defe naa fi ne ñu ngi ci 9 mois yoo xam ne brique sax teguñu ko. Léegi nag loolu nga xam ne ñu yóbbu ñu koo xam ne aussi dafa isolé wu, enclavé, nga xam ne nii kenn ku nekk famille yi ñu nekkoon, kenn ku ci nekk ñu ne yaa ngi jaaxle. Am na ci ñoo xam ne boobaak léegi seen kër yi tas na, amatul dara loo xam ne ñu ngi koy dund. Te état gestu leen, yërëmu leen, yëgu leen. Comme que moom nag Yàlla dogal mu yéetu réew mi, Yàlla dogal loola ne ci xelam ba mu gis ne ñun ñu ngi sonn coono boobu, te vraiment dénk ko dara ci réew mi, lu mu am yéene ci réew mi, nekk patriote. Kon dañuy def di ko wax li nga xam ne ni moom lañ ci mënuñ ko. Comme moom Yàlla defal ko ba baale sans la, mën nañoo jotale suñu kàddu ci yëpp. Ko xamal ne waa Sandaga bi sonn nañu. Boobaak léegi 8 mois ñu tëj. Waaw, waaw. Fii kenn ku nekk xam ne
Ba léegi
tey mënoo toog ne da ngay créer, da ngay daaneel ay entreprise, di yëkkati ay entreprise. Kon defe naa ne am na ci yoo xam ne ñun mënuñ koo comprendre. Tey jii Sandaga, tey Sénégal en miniature. Tey jii ku ànd ak Sandaga ànd nga ak Sénégal, ku jàppale Sandaga ànd nga ak kon Bougane boo nee bëgg nga Sénégal, ñun dinañ ko gëm. Kon tey jii li nga xam ne nii moom lañ lay remercier tey, di la ci wax itam aussi li nga xam ne ñoo ko, parce que Sénégal yëpp kon xamal Nga jàppale ñu ci lii nga xam ne moom la ñu jànkonteel ci ñu jànkonteel, parce que xol yi dafa fees. Ah, fi mu nekk bu ma dee wax man lépp dama koy commencé fii ñu ma yàqal. Man dama aventure ji woon, te xam nga, yaakaar naa ne def nga aventure, xam nga lan mooy immigré. 90 ba léegi ma ñëw liggéey sama alal. Defe naa li ma yàqal bi, place bi ci gën a yomb ma jënd ko, maa ngi jënd 15 millions.
Dëgg la, dëgg la.
Te bari naa ci ay morom. Kon defe naa ne bu fekkee ne da ngaa bëgg Sénégal def loolu, defe naa ne kon boo leen bëgg nga Sénégal da nga koy fekk ay citoyen, fekk ay père de famille, nga jël yàqal leen seen alal.
Fàttali leen tur
bi. Xam ne yaa ngi doon dimbali. Moustapha Diouf laa tudd. Man damaa bokk ci association Ànd Taxawu Sandaga, nekk ci cadre de organisation. Te defe naa ne Sandaga yi xëyunu xëy dem, parce que président dafa am lu mu fi digoon pendant des années. Boobaa léegi gisuñu ci dara. Bi ñu demee, yebal na fi benn ministre boo xam ne du ko Abdou Karim Fofana, ñëw na robinet la rek kaas suñu bagage yëpp. Yaakaar naa ni mu def noonu la def mécanicien yi, noonu la def tôlier yi, noonu la def ministre yi, noonu la def yëpp. Li mu fi def nag mooy ay couleur ki bu bant la fi teg. Te defe naa ne nag bala nga ne naan da nga fay ne saako bu def dara du taxaw. Nit ki mënta xiif ba pare di nga naan da ngay defar usine publique. Kon defe naa ne seen usine clinique day boobu dafa judd rek dee. Kon defe naa ñun ñi ci gën a loru mooy li nga xam ne nii, parce que suñu amu fi lor nañ ñu, yàq suñu alal, jaay ñu doole, yóbbu ñu fële nga xam ne ni ci sànn ko si. Defe naa sax man su ma sañoon Bougane di nga fa jaar nga xool ko, parce que lépp lu nekk waroo wax ni rek.
Trésor public nag su doon nit ki da koy encaissé xaalis ëllëg bu jóge fi war na koo dédommagé, war a
Sécurité, sécurité la laay, sécurité.
Kay ñuy nekk ña fa nekk ñëpp pratiquement commune bi lenn rek lañ bëgg fii ñoo ko moom, parce que dañ leen fay, dañ ñu ko def. Président de la République moo jël engagement
Ay daaw la moom. Booy du ngeen jël seen téléphone yi.
Boobu keroog moom président wax mu ne président da nga respecté, président da nga respecté, ñu ne ko da nga respecté, moom mu respecté. Boobu léegi nag ñoom respecté nañ.
Amee
Kon nag la ñu waxoon ñoom nañ ko def. Mag ñi ñëpp sonn nañ.
Baal ma taxaw nii rek. Baal ma taxaw nii, baal ma taxaw nii, baal ma taxaw nii.
Ay sàcc kese nekk ci biir marché bi loolu.
Waaw.
Ñëwal, ñëwal, ñëwal fii.
Ñëwal.
May ko jàkkaarloo Bougane wax ko.
Suñu liggéey réew mi ñoo ko bokk, dañoo am droit am suuf, suuf si réew mi ñoo ko bokk, doomi réew mi ko moom, suuf si réew mi ko moom, doomi réew mi ko moom. Suñu alal la lew ñu, parce que noonu ko Yàlla yàlla wàcc ko kenn suuf kon nag doomi réew mi ko moom, ñu askan wi waaye daf koo dëggal yàlla nga liggéey ay jox ay seen liggéey. Sant gi moo ci war a jiitu, parce que li fi nekkoon ci cantine ci lu mat ñeent wala juróom ñu ciy dund te fii ba Sénégal yem foo dem ay njaboot ngi Sandaga, seen foo gis am nay taalibe fii ci li ñuy liggéey ak yi di ko yóbbu, te loolu mënatuñ ko te yàqal nañu nu liggéey ñu réew mi, dañoo doon yàqal waaye liggéeyuñu te ñu defar Sandaga yi joxuñu ko suñu alal lew nañu. Bu ñu yaakaar nag mën nañ koo jox keneen wala ku doon alal wala dara, suñuy bakkan du ko fekkee, duñu ko may kenn, duñu ko bàyyi kenn tey, duñu ko bàyyi kenn ëllëg. Nañu la jox suñu alal lew nañu doom
Waaw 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 ñoo ko moom, waaw waaw.
ñu ngi nii ba nga yaakaar di ba six tege na ngay fay kii. Kon ma ne milliards yi ñuy wax balaa ñoo def dara Sandaga fépp milliard sax tabax na ko.
Billaay wax dëgg billaay.
Lan moo tax Macky Sall dama leen koy defal boobaak léegi Macky Sall wax ko parce que ministre bi ñëw boo dee ba ñëw bu ñu war a jëkk ci war a wax yow ba toog ci ay temps mu jëlee réew mi ne keneen seen bopp la ñu def su ñu mel ni ministre tey boo leen jëmoon dina ministre ngay wax li ngay wax doo xam fan lay tegu.
Man yàgg Sall yàlla na ñàkk
Loolu ma ne xaaral, Macky Sall mën na defar plan, ab plan ab maire plan bi mën a gën a baax plan bi président def ko, ay wax borom xam-xam def ko. Kon nañu defar plan bi ñu defar lépp lu ci moo ko ajusté, soxlawul beneen plan. Nañu joxe suñu këyit yi ñu digoon, dañ ñoo digoon ne dañuy signé këyit yi wala bu fi jógee dëgg la jël sa taabal jox la ko, sa cantine jox la këyit wa këyit boobu ngay delloo si fii, këyit boobu moom ngay delloo sant loolu mënuñu ko def. Kon seer dañoo waxoon ne seen bas dafa seer, ma ne ko mën nañ ko seer.
Day na nag bu paree rek waaw.
Je me dis du hasard.
Déglu leen ko, déglu leen.
Assane Diouf ay waajuram Sandaga, moom mii Sandaga gii la nekkoon. Man nag sama histoire ak Sandaga dafa yàgg.
Parce que ku ne ñoom ñi fi ne xam nañ ne ba fi may wax ak yow su may watu si ci kase si mu naan te loolu yàgg na depuis 2001, kon mat na daanaka 20 ans. Kon dama am ak ñoom histoire, ñu demlante dikkalante. Moom mii bi mu fi nekkee nekk fii di jaay ca laa ko xam laata muy dem. Kon lii bu dalee ci kaw Sandaga, moom nit ñi xam taxawaayam ci réew mi, bu ñëwee fii jaadu na mu jël ci taxawaay. Loolu moo waral moom Assane Diouf mu bugg wax ci situation Sandaga.
Salaamaaleykum sama waa kër. Nag gars yi, il faut ñu dégloon parce que moom day laaj déglu quoi. Ngeen marché bi, marché la boo xamante ni Serigne Fallou moo ko
Waaw, wallaay. Barke Sëñ Tuubaa ak saa ca kaw.
Am na lu ma wax daaw dañuy yàggul dara, sama frère te gars yi xam nañ ne chaque jour ma fi ñëw, li tax ma fi ñëw du jëmmam, am lu may wax te wax naa ko, parce que Abdou Karim Fofana bi muy ñëw fii ak ay ndaraan ñu ma fekk ci biir prison. Wallaahi, ñi ma bokkaloon néeg xam nañu ne bëccëg boobu aw ma dara lu ma neex, parce que dama toog ci Facebook ne leen bis bu ñuy déjjati Sandaga dañ ñoo war a déjjati waale ñu, te loolu moo am. Li mu leen waxoon yëpp ay kàcc la. Waaw, léegi mu mat at, ndax daf leen waxoon 22 mois ñu tabaxaat marché bi, 24 mois lépp ay kàcc la, parce que ñi ko yabal ñu wax dëgg. Gis nga nag, nit bu amee lu ko téye, ah yee day am benn personnalité boo xamante ni personnalité am lay doon, moom mu xëccal ko boppam chaque jour. Gis ngeen kii nii, ah moo yéen a yem. Waxuma ko parce que li tax li mu wax ne par du hasard mu ñëw yem ci lii. Jabaram fii la nekkoon, Mame Marie daaw de mi xam ne Mame Marie ñaa aawo fii la nekkoon Sandaga, daan jóge partenaire di ràng sa koñ yëpp ko nit ñi xam nga te ci loolu ci la li mu am tey yëpp sukkandiku, parce que xoolal, foo gis góor gu dëgër rek am na soxna su dëgër su nekk si ginnaaw, comprendre. Léegi ma bëgg ngeen bàyyi seen xel ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy nekk ak yéen ci terrain bi di wax ak yéen. Affaire yi nekkatul politique, nekkatul politicien yi. Ñun xoolal, kii war a nekk suñu président suba war na mën a nekk sax marchand ambulant, parce que lu baax la ñu bëgg, te marchand ambulant yi lu baax la ñu bëgg, moo tax muy xëy.
Waaw waaw.
Bu leen dégloo ci ay politiciens ñu leen di wax. Kii heure buy wax man damay am lu ma naqari, parce que dama xam ñoo nekkandoo woon Amérique, ñoo jógee ndoo fii, ñoo daan ànd di dem ci faye di añ, ñooy ànd di dem ci kase di wax, te ba léegi nii loolu mu doon def changé wul. Nit kooku buy wax ak yow di la wax ne nañu ànd ci lii pour ñu defar lii, mais chaque jour da nga war a ànd ak moom, parce que musul dem bàyyi la ginnaaw. Mais yéen waa Sandaga, li ma leen di conseillé mooy bàyyi leen politiciens yi, bàyyi leen politiciens yi, parce que yàgg na. Man fii laa juddoo, sama papa fii la nekkoon di ñaw, fii laa juddoo, fii laa màggee, fii laa am lu ma am. Bu ma demee Amérique fii laa jógee. Ngoon gi may jógee fii di dem Amérique, Mor Diaw, xam nga Gëbu Jóob, xam nga li ma la ah Mor Ndoy laa àndal, ñu ànd dem ba sama kër, ma solo ànd ak Ndoy dem aéroport ak sac à dos. Xam nga fulla nag, fulla nit moo koy xëccal boppam. Dama bëgg ngeen déglu ko mel ni Bougane, xam nga li ma wax, ngeen déglu kilifa yi nga xamante ni ñoom dañu taxaw am loo xamante ni dañ ko bëggal réew mi, parce que dégg ngeen président di leen wax naan day génne ay milliards pour dimbali jeunesse bi. Ok, kii bokkul ci jeunesse bi, ci jeunesse bi la bokk wala bokk ci? Lan moo tax ñuy tëj ay société am? Parce que dafa àndul ak ñoom ci li ñu bëgg. Moo tax bu ñu leen waxee yéen marchand ambulant wala yow petit commerçant bi, xam nga dañ lay dimbali, dañ lay jox ay milliards, ay kàcc la, ay kàcc la,
Waaw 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 waaw, ay kàcc la. Waaw waaw.
Barki yonent Yàlla Muhammad. Moo tax ma doon waxee ni ma doon waxee.
Dégg ma jaay sax baax
Chaque jour yéen jeunesse bi, li des ci Sénégal, Serigne Touba defaral nañu ko, Maam El Hadj Malick defaral nañu ko, ñëpp defaral nañu ko.
ak sa.
Ñun ñooy jóg taxaw ak fulla, xeex xeex. Xoolal man du ma xeexantu. Ay toog ci salon yi wala toog ci grand place yi wala añ ba pare toog place Sénégal, non, génn ci terrain bi. Lu ñu wax ñoom ñu ne leen li ngeen wax du dëgg, parce que waxoon ngeen ko bërki démb, wax ngeen ko bërkaat démb, wax ngeen ko tey. Xam nga te suba noonu lay demee. Xam nga nañ leen wan ginnaaw muy ku mu mënti doon président de la République li muy formé ci suufam, parce que delluwul ginnaaw de, delluwul ginnaaw. Dama koy def seen bopp yi léegi. Mi ngi préparé boppam, préparé leen seen bopp yéen tamit, parce que yéen yéenay mujjee réew mi.
Waaw waaw waaw.
Dégg ngeen ah, loolu moo doon sama communiqué. Marché bii nag, ah xoolal li Wax naa ko daaw, marché bi dañ ko pare woon pour toj ko, teg fi Auchan. Ma wax leen ko léegi parce que Auchan ñoom ñoo ko moom, ñoom ñoo moom Auchan. Wax naa ko daaw de mii. Li tax man ma ñëw tombé ci lii, kii laa woo, waxuma dara sax. Parce que li ma sol tenue laa sol, garage laa nekkoon. Dama ko woo ne ko dama am lu ma soxla, maa ngi ñëw Sandaga, mu ne maa ngi lay xaar, ma ñëw. Fële laa taxaw, mu yàgg gars yi wàcc ma, gars yi ñoo ma wàcce oto bi ma ñëw. Biñ ne ma Bougane la moo tax ma wax, mais bu doon Macky Sall sax du ma wax, mooy continuer dem sama yoon parce que intéressé wu. Te noonu mu ma ñàkkee intéressé, noonu la war a ñàkkee intéressé jeunesse su Sénégal yëpp, ñu defar suñu Sénégal yi. Ngeen déglu suñu frère yi. Loolu mooy li ma leen di ñaan, ngeen bàyyi ko.